Ñi fi ñëw ñëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye di leen nuyu yéen journalistes yi. Defe naa ñëpp xam nañ li fi jotoon xew ay weer yuñ génn. Dañ ma jàpp, yóbbu ma dig, yóbbu ma Cap Manuel, nëbbu ma jant bi 2 weer, presque 3 weer. Mu métti lool, waaye ma muñ ko, dund ko ci fulla, ci ngor ak ci jom. May profité aussi di wax ci conditions yi détenus yi di dundee. Dafa métti, métti na trop. Duma ci bëgg a wax parce que su ma ci waxee sax sama xol day tooy. Waaye loolu yëpp, gouvernement bu incompétent, gouvernement bu cuune bu fi nekk moo ko waral, parce que Sénégal li fi doxul dafa bëri. Lu tax ñu jàpp ma, tëj ma nag, du lenn lu dul sama compagnonnage ak Thierno Alassane Sall daf leen a déranger. Li tax ma ànd ak Thierno Alassane Sall nag, parce que dama gëm ni moom moo mën a defar réew mi, parce que réew mi li fi yàqu dafa bëri, lu ñu fi war a defaraat dafa bëri. Waaye it ma am ay ambition politique ci gox bu ma dëkk, muy Nioro du Rip. Ma gis ni mairie bi ni muy doxee wala ni muy yoree mairie, ni muy yoree dëkk bi baaxut. Lu ñu fa war a changer dafa bëri, li fa doxut dafa bëri. Benn ndaw liggéeyut, dara doxu fa. Pour cela, faut que ñun jeunesse nioroise bi ñu jël suñu destin en main, jëlee fa ñu fa nekk. Suñ fa jëlee ñu fa nekk, teg fa ay jeunes. Waaye nag nekkul n'importe quel jeune lañ fay teg. Jeunes yi ñu fay teg mooy jeunes yi nga xam ni seen dëkk rek moo leen ñor, jeunes yi nga xam ni am nañ, mën nañ apporter changement. Foog naa ni loolu mooy gën. Di leen wax aussi, ñoom ñooñu di ma jéem a xoqatal, nañ xam ni loolu du jàll, parce que man dëgg laa àndal, Yàlla laa àndal, te ku ànd ak Yàlla doo ragal, ku ànd ak dëgg doo ragal. Bu fekkee nag casse injustice bu nekk ci réew mi, casse corruption bu nekk ci réew mi, mal gouvernance bu nekk ci réew mi moo tax ñu may jàpp di ma yóbbu prison, nañ ma fa tabaxal benn néeg, tuddee ko chambre Babacar Touré, parce que pare naa pour demaat prison pour sama réew ak pour sama gox Nioro. Waaye maa ngi remercier Thierno Alassane Sall, sama président, le président de la République des valeurs, mi nga xam ne bi ma yoon tegee loxo, amul lu mu deful pour ñu bàyyi ma. Lépp mi ngi ko def ci jox cër justice bi, jox cër institution yu nekk ci réew mi, comme ñu ko ñëpp xamee. Maa ngi koy gërëm di ko sant, parce que moo tax tey réew mi ñëpp xam ni man defuma dara, dañ ma tooñ, tuumal ma. Maa ngi leen sant di leen gërëm.
Ci wolof bi.